Jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Saa Wolof da ko chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba kii di Bouba Ndour di directeur des programmes bu TFM génnee daal di tontu kii di Cheikh Bara Ndiaye, daal di wax que ne Cheikh Bara Ndiaye saa su ko neexee day yëkkati ay kàddu yu ñaaw daal di koy jëmale ci waa TFM, te or que ne waa TFM mosuñ koo daal di def dara, te à chaque fois TFM duñ daal di riposter, mu dem ba daal di ciy dëkk daal di koy def yoonu tool, foog ne waa TFM mënuñoo daal di tontal seen bopp. Waaye ne na kooku daal di xam que ne ñoom mun nañ koo daal di kobos comme nu mu leen di waxee ci réewu Sénégal, te dara du ci daal di mujj. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ñoom ay nit yu set lañ yoo xam ne mosuñ fay def lu ñaaw li nga xam ne nit war na koo mën a daal di joxoñ ba dëkkee si à chaque fois di leen di daal di tuumaal loo xam ne defuñu ko. Ginnaaw nag bu kookee di Bouba Ndour yëkkatee kàddu yooyu ba noppi, kii di Saa Wolof daal dina ko ciy tontu. Kii di Saa Wolof ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ doon natt compétence ak taxawaay ak tolluwaay ngir akub nit daal di wax ci télé, ne kon Bouba Ndour kenn du ko mës a daal di seen ci akub plateau de télé. Ne kii di Bouba Ndour en réalité lenn rek moom mooy tiitaram, te moom mooy lu mu daal di nekk rakk Youssou Ndour. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di nekk directeur des programmes ci biir TFM, te ne li ni mel tamit moom moo ko daal di transformé mu daal di nekk akub chroniqueur ci émission bu ñu dippee Jàkkaarloo. Waaye tamit ne kookee di Bouba Ndour bu mu daal di setal waa TFM bi nga xam ne bëri na lool lu lëndëm ci réewu Sénégal, ñoom ñoo ko fi daal di samp. Te ne lu ci daal di jiitu moom mooy émission bu ñu dippee Seen Petit Gallé. Ne émission boobee ñaata xale ñoom ñoo fa daal di jaar, te tey daal di nañuy sànku, daal di yàqu yaxeet. Waaye tamit ne kii di Ndiaga Ndour daal di bokk ci famille Youssou Ndour, moom lañ fi daal di gis muy daal di sàcc akub signalu télévision, te ne signalu télévision boobee du benn bu du 2S, te ne ba mu koy sàcc da ko doon sàccal waa TFM. Nee nag kookee dafa daal di am sens, ndax ba muy amal li ni mel daa fekkoon fii président Macky Sall, te ne loolee moom moo ko sauvé woon. Waaye ne bu fekkoon waa gouvernement bu bees bi nga xam ne ni jub jubal jubanti lañ daal di oote, ne kon Ndiaga Ndour tëj nañ ko ci kaso bi, te ne loolee waa TFM tamit ñoom ñoo ko daal di amal ci réewu Sénégal. Ne tamit waa TFM ñoom ñooy télévision bi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di samp émission bu ñu dippee Quartier Général, te ne émission boobee léegi moom moo daal di nekk Gàcce Général. Te ne luy firndeel li ni mel moom mooy que ne ki nga xam ne moom lañ daal di teg ci boppu télévision boobee du kenn ku dul Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne moom moo fi daal di taal coowal góor jigéen bi. Te ne kookee ci akub émission religieuse la doon nekk di invité ay hommes religieux ñuy àddu di ko jëmale ci diine bi, te ne kuñ toogaloon du ko set. Waaye tamit ne ci biir TFM ngay daal di gis akub imam boo xam ne saa yu waxee ay tooxi duuna lay daal di wax, toog di gaaruwaale ak a lamsetu. Ne li ni mel lépp mu ngi ci biir télévision boobee di TFM. Donc ne kii di Bouba Ndour warta daal di taxaw ne ñoom ñu set lañ, amuñu benn gàkk-gàkk, te képp ku leen song ñoom itamit mun nañ daal di riposter. Ne lu leer ba am moom mooy que ne waa TFM bëri nañ ay gàkk-gàkk, te ne loolee day reflété wu ci société sénégalaise. Donc ne kookee di Bouba Ndour na daal di xam que ne benn mérite la daal di am, te moom mooy que ne garaadu rakk Youssou Ndour la, waaye ne du beneen mérite bu ko daal di topp moom moo am ci réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Saa Wolof daal di fësal, daal di koy tontoo kii di Bouba Ndour ginnaaw bam songee kii di Cheikh Bara Ndiaye.